Alaaji Maam Thierno Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke, moo ñëw nii seet si barab bi, muy Alaaji Maam Thierno, altine 24 weeru janvier atum 2022. Seen mbokk Modou Makhtar Diop benn ci présentation bi tey ci altine ji fii ci Darou Manane bu sëñ Cheikh Awa Balla. Sëñ Mbacke Soxna Lo Mbacke Makhtar, sëñ Mbacke Soxna Lo, Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbacke mu sëñ Modou Makhtar Mbacke, Alaaji Maam Thierno Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke, ñëw fii ci béréb bi nga xam ne tey moom la ñuy defal sëriñ Modou Makhtar, muy barab bi nga xaye tàmbali nañu liggéey bi. Alaaji Maam Thierno Mbacke nag ñëw ngir doon seet si liggéey bi nga xam ne tàmbali nañ ko tey ci incha Allah. Alaaji Maam Thierno Mbacke moo taxaw nii. Ñu ngi nuyu bokk yi nga xam ne ñu ngi topp ci réew mi ak biti réew ak fu mu ne ci àddina bi wërngal kapp dañu seetaan. Ñoo ngi ànd ak seen mbokk Modou Makhtar Diop ci présentation bi en direct bi. Sëñ Mbacke Soxna Lo Mbacke Makhtar, Alxaaji Maam Thierno Mbacke, xalifa sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke, sëriñ Khalilou Rahman Mbacke mi xalifa sëñ Modou Makhtar Mbacke mooy nuyoo doonu ak waajuram bu baax bi, Alxaaji Maam Thierno Mbacke.